Ousmane Sonko bu waxee dëgg na génne rapport. Ousmane Sonko bu génnee rapport, man dinaa tënk samay loxo bopp, ma dem jox sama bopp yoon, parce que ci biti du sama place. Boobu ba léegi li ci am, bu leen neexee ñu bañ koo nettali, parce que ñun ñëpp ku ci nekk seede la ci. Waaye wax di fàttali dafa baax, wax di feddali dafa baax, parce que loolu mooy taxawaayu gor, loolu mooy taxawaayu nit ku baax. Bi ma koy def, politique taxul woon ma def ko. Bi ma koy def, utuma leneen lu dul setal sama der. Bi ma koy def, xalaatuma leneen lu dul bañ a utal sama njaboot ak samay doom way bu ñaaw, parce que man sama waajur utaluma way bu ñaaw ba tey ma mën a taxaw jàkkaarloo ak nit ñi. Wareef gi war baay ci doom, wareef gi war baay ci kër, wareef gi war baay ci jabar, wareef gi war mag ci ay rakk, wareef gi war doom ci ay waajuram ci lu mu fi def, wareef googu moo commandé ba lépp lu Yàlla maye, lépp lu yoon maye, dinaa ko def pour setal sama der. Ku ci gis leneen ci kanam tuuti di ngeen xam ni que Yàlla day àtte. Bi loolu amee, ñu dem tribunal. La fa doon am, yéen ñëpp ko gis, wër-wërloo, dàqantoo. Mais tey dinaa ci wax loo xam ni comme que yoon àtte na. Aujourd'hui, il est établi que Ousmane Sonko fenkat la. C'est établi, c'est acté par un acte de droit. Mën nañu wax. Biñ ko njëkkee woo, pour wax leen rek, biñ ko njëkkee woo, mu dem DIC. Ba mu demee DIC, premier jour bi daf ni xamul lu ko fi indi. Bañ ko waxee li ko fi indi, mu ni mi ngi dem jëli firnde yi. Moom Ousmane Sonko mu ni nañ ko may mu dem këram jëli firnde yi. Te suba sa mu ñëw, ñu laaj ko, mu ni naam lii moo ko wax, waaye sax dafa juum. Waa ji ne ko: "Waa, ana firnde yi?" Mu ni firnde yi moom dafa juum ci IGE ak IGF. IGF la bëggoon wax. Waa ji ne ko: "Waa, d'accord, léegi rapport IGF bi indi ko." Te mi ngi yor classeur. Mu ne ko bu ñu demee ba ca juge ba, ca moom mii sax defe naa wax ko ni ko bu dofee bañ dem ca juge ba, li koy dal dina gën a garaaw. Li may wax nii yëpp ci PV lañ ko wax, avocat yaa ngi nii toog. Bu fekkee ñeme na ba am fitu dem procès, dina gis dinañ wax leneen, leneen, yeneen wax luy dul waxi rapport. Daal di jël classeur am, ay preuve am ak firndeem dem. Ñi ñoo xam yoon, ku ci am laaj nga laaj ko nan lañ ko cité. Man defuma procédure droit, man seetal sama der laa bëgg ak wan askanu Sénégal ni que kii fenkat la. Bi loolu dooree, mu jógee DIC ak citation bi, waa këram yëguñu ko, ay xaritam yëguñu ko, képp kum nekkaloon yëgoo ko. Da ko doon nëbb ba muy dugg DIC, da doon nëbbatu, da doon nëbbatu di raser mur yi. Pour wax leen nit ki ngeen, nit kiñ ko séqal nan la mel, dama leen di wax firnde. Jour ba mu wuyi ji DIC, lépp lu Yewwi amoon responsable politique, parti bi mu bokk, lépp lu mu amoon ci responsable politique, jour boobu yaa ngi buntu DIC di jàppale ñaari député yu bokk ci ñoom yuñ jàpp. Ousmane Sonko lëmasu, kaalawu, nëbbatu ni kaña, dugg biir DIC, seetiwul sax député yi parce que ñemewul wax leen ko. Donc ba ñuy commencé da doon nëbbatu, defe ni mën na koo lijjanti, bañ ku ko siiwal, parce que moom wóor na ko wóor Yàlla ni que li mu wax dara amu ci. Mu jóge ci loolu, ñu cité ko. Bañ ko cité, mu xam ni bay woy na mbuus, mu commencé naan ay yëguma ko, ay convoqué wuñ ma. Yàlla seede na ni que procédure bi amul dara luñ ci def loo xam ne dañ ko def ndax man dama am ndomba tànk wala dama bokk ci parti politique. Lépp ci yoon lañ ko teg.
Mu xëy suba teel, ñu convoqué ñu le 2, mu xëy suba teel daan ni moom jotul convocation. Huissier bi ko yóbbuloon convocation bi muy wërloo wër ak moom, bu demee siège am woo ko, mu ne ko maa ngi sama kër. Bu ñëwee këram mu ne ko maa ngi sama siège. Bu ko woowee mu ne ko maa ngi Ziguinchor. Bu génnee leneen lay wax. Ci mujj ki mu ne ko jox ko sama gardien. Moom moo wax ñu jox ko ko le 2. Mu am fitu taxaw ci Sénégalais yi ni moom gisul convocation, déggul convocation. Mbir mi dama ciy sant Yàlla parce que ñu bari dañ cee dugg. Dama ciy sant Yàlla parce que ñu bari dañ ciy xame. Bari na ci ñoo xam ni amoon nañ cofeel ci moom wala foogoon nañ ni que lu muy wax am na. Bi ñu yëgee li xew ci jëf bi, xeeb nañ ko. Donc man xeebuma liñ ci am. Am na ñu foogoon ne que lépp lu mu wax téye na ko, yor na ko. Ba ñu yëgee am firnde ni que lii la def ak huissier yi, ñooñ dañoo génn ci moom. Man de preuve laa laajoon. Ba tey ci waxtu wi Ousmane Sonko indiwul benn firnde buy wax ni que moom document yooyu mu téye woon lu am la. Léegi nag man dama gëm sama yoonu réew, dama gëm kuréel yi téye sama réew, dama gëm institution yi téye sama réew, dama gëm république. Donte nag jullit aqan la, mais dama gëm république parce que ci loolu la ñu nekk. Nit a ngi nii koo xam ni moom nee na la mu gëm, booy jiiñ nit da ngay téye firnde ba doo ko jiiñ ba pare sax dem wuti ko. Nit a ngi nii koo xam ni jiiñ na bàyyi jàmburu, yaay jàmburu, ni dafa luubal 29 milliards, ca moom am na firnde, te mu wóor ni ko waxam dina egg fu keneen egg. Loolu moo tax ñu mën fi gis ku mel ni kii, parce que waxam fa muy egg jot nañu wax fa waxam di egg, fenkat la egg fa. Tey ba fii ñuy waxee ak yéen, ñu ngi sant Yàlla parce que Yàlla may nañu ndam ci moom. Dañuy sant Yàlla. Yàlla may nañu ñu setal suñu der. Yàlla may nañu bépp tuuma bu mu wax ci yëf yi nii, Yàlla wane ni que du dëgg, ay waxam wane ne di dëgg. Waaye tey yoon bi ñu gëm tey am na. Ni mu jóge nag mooy gàkkal suñu kuréel yi. Amul corps constitué bu Ousmane Sonko saagawul. Juge yi ñoo bokkoon ak moom classe, ñoo bokkoon ak moom école, moom moo leen gën. Juge yi baaxuñu, kenn xamu ci dara, kenn du ci liggéey. Ordre des avocats dañ koy xeex parce que dañuy suspendre ay avocats. Sénégal bëgguñu lu jub parce que moom bu waxee dara nit ñi dañ ko war a def. Ndawu Sénégal da ngeen irresponsable parce que léegi bu leen woowee kaa leen ñu toj, kenn du génn, donc ay défaillant ngeen. Kooku mooy Ousmane Sonko. Kooku mooy Ousmane Sonko. Tey ngoram mayu ko mu génn wax dara justice parce que jàpp na ni que moom comme que yaakaar na ni, yaakaar nag laa wax, loolu dinañ ci dugg après, borom xam-xam yi tamit dinañ ci dugg, war na mën a présenté wu. Moo tax mu tiit, xamul lu muy def, moom ak ñi mu àndal ak ñi mu taxaw. Damay wax fii tey, Ousmane Sonko fenkat la. Ku ko wax ci dëgg nga ko teg parce que yoon àtte na ko, tribunal nee na Ousmane Sonko fenkat la. Tey Ousmane Sonko dencalul dara, yorul benn preuve. Ku ko wax waxoo wax nga dëgg, ku ko wax juumoo, tribunalu Sénégal àtte na ko. Tey Ousmane Sonko dégâts yi muy créé ci dëkk bi, institution yi muy saaga, wane na ni que lam doon wax méngoowul ak lu am, weneen fenango. Donc suñu mbokk yi nañ delloo ci xel yi. Nit a ngi nii koo xam ni ba fii mu egsi